Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Bachir Production moo wootee le 21 décembre 2025 ca Arène Nationale. Grand combat bu neex, grand combat bu doy waar, ndax ñaari phénomène la boole. Du xam ngeen Dame Junior, doomu Géejawaay, ndaanaan bi, bu feccee mu neex, su waxee mu neex. Moom la Bachir Production jël daal di koy boole ak Siteu bu Ngor, doomu Ngor, Almadi Trawo, xale bi nga xam ne caaj kese la. Waaye mbokk yi, yemuñu foofu. Du xam nga Karbala mel ni mi moo fa war a jàkkaarloo ak Mbaytin dun bu Faas, jàkkaarloo fa ak Jokkel Sëy Jàmbar, dina fa jàkkaarloo ak Mbay Xaada Caatu Jolof, jàkkaarloo fa ak doomu Yoof, ak yeneen cinq combats préliminaires yu doy waar ci bésu le 21 décembre. Sponsor yëpp, Bachir Production ne 1xBet mooy sponsor leader, Tampico, King Boisson ak Lutte TV. Entrée supporter 3000 francs, loge ba mu ne 6000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct la ci Lutte TV. Kon gars yi, lamb jaa ngi noonu le 21 décembre ci Arène Nationale, bu leen ko kenn nettali. Ñu ànd ci nag ak Bachir Production.
Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateurs yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Batora Production muy waajal face à face bu mag le 14 décembre fële nga xamante ni moom mooy Sébikotane, ci salle de musculation Batora Fitness bi nga xamante ni mu ngi koy ubbi foofu noonu. Le 14 nekk inauguration bi, waaye première face to face aussi diggante Diop 2 ak Liss Ndiago ci bés boobu lay am. Moo tax tey ñëw fi Malika, ñëw tekk suñu micro ki nga xamante ne moom mooy Diop 2, laaj ko ci préparation face to face bi, appel bi nga xamante ne aussi dina ko lancé ay supporters am, lancé ko aussi ay supporters u Liss Ndiago. Comme ça ñoom ñëpp ñu ñëw ci jàmm ak salaam, ñaari mbër yi neexal ko ba mu neex. Xaar nag le 26 avril ñu jëflante. Diop de, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Lamine, ñu ngi lay fay. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad sang-sang yi, di sant suñu ñaari waajur bu baax, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi. Xam nga, fépp foo xamante ni rek doomu réew mi fa daan dooleem, ñu ngi koy ñaanal suñu Borom defal leen fa tawféex. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla suñu Borom tijji leen ba ñu ñëwaat ci seeni mbokk. Bi ci njëkk mooy suñu frère, suñu xarit, muy suñu ñaari rakk di Ada Fass Junior ak Bébé Talfa. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax le 16 incha Allah lañ amaat chance pour taxaw ak Ziz. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu Borom jëlee leen fa ba ñu ñëwaat, buñ taxawee ñu bàyyi leen. Képp koo xam doomu Yëmbal nga, doomu dëkk bi nga, ngay autorité foo mën a nekk, ñëwul taxaw booy, jàpp ci bu baax a baax a baax. Ñun dinañ ci jàpp li ñu ci mën a def, incha Allah rek dinañ ko def pour booy ñëwaat suñuy loxo. Di ñaanal ñëpp jàmm, Lamine.
Amiin, amiin, incha Allah. Loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, sa première face à face sa diggante ak Liss Ndiago le 14 la, incha Allahu rabbi, fële ca Sébikotane. Bala nga ñëw ci face à face wax, lan ngay wax d'abord ci promoteur bi nga xamante ne gan la ci làmb, ñëw tëgg seen làmb?
Waaw, loolu du mel ni Cheikh Fall nga xamante ni moo jiitu, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sërëm bu jigéen bi, di nuyu ki nga xam ne mooy Ousmane Fall, di nuyu Abdoulahat Ndiaye bu baax, di nuyu sama ménageur Matar Ndiaye. Di leen ñaanal jàmm, di nuyu tamit sama papa Fallou Ndiaye bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Xam nga, di wax Cheikh Fall mi nga xamante ni moo jiitu, di ko wax soyez les bienvenus. Ñu koy wax lépp lu mu bëgg ci làmb yi te mu am njottam ni dina ko am rek, Yàlla ko suñu Borom dimbali, defal ko tawféex ba mu gis si boppam. Te dafa tëgg ñaari xale yoo xamante ne làmb moo leen soxla. Ñaari xale yoo xamante ni ñëpp leen bëgg. Te it Liss Ndiago bu jugee jàmm gën da koy topp, Diop 2 bu jugee Yëmbal da koy topp. Te du Yëmbal ak jàmm gën kese. Liss Ndiago am na fu nekk ay supporter, Diop 2 tamit am na fu nekk ay supporter. Kon tey ji combat bi ñëpp ko bëggoon. Promoteur yëpp xëy na ci moom la ko suñu Borom dogalee mu tëgg ko. Ñu ngi ko ci ñaanal réussite totale. Lépp li nga xamante seen na ko ci bis bi, incha Allah rabbi, Yàlla na ko am. Te man ak Liss Ndiago yi nga xamante ni moom la décoré si tëgg ko, incha Allah rabbi, lépp lu mu ci defoon si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dinañ ko fa fay ba wis ko.
Kon yéen xam ngeen li ngeen ko war a jàppalee.
Non, li ñu ko war a jàppalee muy maanaam mobilisation.
Communication.
Communication bu jaar yoon. Yar ak teggin, sponsor yi mën a ñëw. Parce que sponsor yi bëgguñu loo xamante ne tey jii nii dañ ci am mbetteel wala dañ ci am leen naqari, wala dañ ci am ay image yoo xamante ni tey jii maanaam du leen neex. Kon tey à chaque fois nag ñun ñaari mbëri ñoo war a prévenir loolu pour sponsor yi mun a daw ñëw ci communication beeg, ci làmb ji ak préparation yeeg lépp. Waaw, man loolu laa gis te incha Allah ci sama camp moom man mun naa ko assuré, te loolu dinaa ko assuré bu neexee Yàlla. Waaw, parce que bëgg nañ bu tëggee beneen yoon bu décroché combat boobu Diop 2 ak keneen, wala Liss Ndiago ak keneen.
Sa adversaire yàkkam di nga jàkkaarloo ak moom?
Non, bien sûr, parce que tey jii amaana ñaari ndaw lañ, mu def ay preuve am si làmb, mu def samay preuve. Kon tey jii nii làmb ji, avant làmb ji am, mën nañu ay signature contrat ñoo fi jaar. Comme que ci ay signature contrat lañ toll, waaw, dañ koy neexal ba mu neex rek buñ jàkkaarloo, incha Allah.
Gis naa ko mu ni say mag fi lañ jaar.
Waaw, loolu yëpp amul problème.
Sa yow sa yeneen mag la jàkkaarloo sax.
Ah, mais làmb moom da ngay bëre ko la mag, bëre koo mag, bëre sa rax. Ah, Liss Ndiago raxam lay bëreel. Ah, moo mag foofu. Kon amaana tey jii dara, tey jii raxam lay bëreel si làmb, mais na xam ni mag mag yooyu mu bëreel ba pare ñëw raxam lay bëreel. Kon maanaam mag ñooñu ak raxam, ça fait deux, wuute nañ.
Maanaam fa mu jaaroon ay magam Fa mu jaaroon ay magam, fa la ko ay rakkam di jaar.
opposé, bokkul. Voilà, làmb ngi noonu nag. Fi mu jaaroon samay grand la wax.
Man mun naa di ñu bëri xaalis ñëpp ñoo mag si làmb, samay mag lañ. Waaw, kantaaka buñ amul affinité yenn yi sax, mais ñoom ay mag lañ si man si làmb. Voilà, kon noonu la ko waxee woon tamit, noonu laa ko mën a tontoo. Mais en tout cas daal, lu mën a xew mën a xew mooy am na xew bu mat sëkk sëkk sëkk, xew bu mat sëkk la am.
Pourtant am na ñu jàpp ni yow yaa am xew par rapport ak moom ni muy xeexee, loxo bi day doxantu, dóor na nit gauche mu daanu, dóor na nit droite aussi mu daanu. Am na ñu ni te Diop mënul xeex quoi, am na ñuy wax loolu de. Am na ñu ne yow yaa am xew nag bu doy na màggalu Tuuba.
Ah, amul problème. Man moom wax dëgg fa yàlla yëpp amul si problème. Man lii mënuma daa xeex si làmb te bëre moom foo doon mu métti de, bëre doon lañ wax, foo doon mu métti moo daa xeex, moo lii moo laa. Incha Allah rabbi ba le 26 si kàttanu yàlla ak mbaaxam, man maa ngi sama ruq, nekk samay entraînement, nekk samay liggéey. Man ne xam naa ne góor daa ko maa xeex, parce que làmb moom kenn du fa ne di boxer, kenn du fa ne di garaaw garaaw de, bëre dóor lañ wax. Waaw, kon day am bëre, day am dóor, incha Allah rabbi.
Mës nga jëflante ak ñoom tarkindaay?
Maa ngi doog a jëflante ak ñoom.
Ak ñoo dafay jëflante?
Waaw, man maa gën a naqaree jëflanteel ci làmb, man Diop 2. Ñi fa jaar ñëpp, ku ci toog ku bëre Diop 2 ba pare di nga ni Diop 2 ku naqaree bëre la. Man neexuma bëre la, damaa jafee bëre.
Ah, ñoo gën a kii garaaw yem ci biir.
Non, man maa gën a jafe bëreel ci làmb ji.
Waaye ci biir géew peut-être, waaye mais ñoom maanaam dañ avant làmb ji ruube yi ñu lay ruube yooyu noonu.
Non, man.
Loolu du la perturber?
Man amul, man sportif laa avant maa nekk mbër, sportif mentalu sportif laa yor. Man nga jàkkaarloo man di ma saaga sax defuma dara, parce que man xam naa ni képp koo xamante ne day wax Diop de lii wala Diop de laa, sa derrière téléphone la. Waaw, te nit ñi yar ak teggin lañ ma xamee, te loolu la laay wane ba keroog may bàyyi làmb. Mais nag bis boo ma bëggee offensif, di nga xam ni carrément ki nga ko sekkal jàmbaar la, tey du ma arrière benn pas.
Kon doo ko may dara?
Non, loolu daa mën a ne. Gis di xale may xale ñuy jëflante, ma koy may dara, du ma ko may dara fatal ay nit, te lu ma may ma jël. Waaw, keroog dégg naa ko muy wax nag. Waaw, nee na man su ma arrière du ma ko gën a yombal liggéeyam. Bu ko neexee bu arbitre ne prix, ku nekk tracé sa tracé, ku ko jéggi perte nga.
Li xale daan wax, sama rëdd bàyyi ni.
Bu ko neexee ñu funa dugal ma si, dugal si benn tànkam, dugal sama benn tànk, ku arrière perte nga puna. Man xale laa ci làmb laa ne, amul lu may bàyyi xel, amul lu may arrière. Droit au but laa xam. Olympique de Marseille, loolu ñu naan droit au but, loolu ñu def seen moyens yi. Dem dugali. Man dem jàpp daan laa sekk ak ñoom.
Siqoo ak moom lu dul jàpp ko daan ko.
Bu taxee.
Mën naa bëre nag.
Waaye yow, man loolu laa bëgg.
Mën naa bëre.
Billaahi wallaahi taalaahi, su ma ko joxee du ma wecc. Liss, xam ma ko joxoon 2000 ni ko jël si 1000 francs, xam nga 1000 francs la ma war a wecc. Mais du xam ñaata la may wecc.
Ci bëre.
Ah Lamine booy, maa la daa ko bëre.
Non, mais est-ce que xam nga ne mën na bëre?
Pire la mën a bëre, waaye maa ko daa ko bëre. Mun na bëre de, ak a mën a bëre sax, waaye maa ko daa ko bëre.
Yaa gën a efficace.
Ay classe la quoi, bëre ay classe la.
Waaw, ay niveau la.
Ay niveau la, sama niveau jéggi na niveau si bëre.
Ah, école ngeen bokk, bokku leen classe.
Bokkuñu classe. Moom bu nekkoon école tey jii, mun naa ne moom CM2 lay def, comprendre nga? Man maa ngi terminal.
Kon yow combat bi bag la ci yow.
Non, bëgg la tamit, combat bu mu bëgg la, combat bu mu respecté la de. Lamine, nee naa bi mooy sama premier combat si làmb, làmb bu mu mës a bëri, bi mooy sama premier combat. Ci bëgg bi, ci fonk bi, ci respecté bi, ci jox cër bi, ci lépp, bi mooy sama premier combat.
Lan moo tax loolu?
Ah, parce que dayo bi la. Làmb ji fu mu mën a yóbbu xam naa ko. Pour ma atteindre sama objectif si làmb, làmb bi lay tàmbalee. Te Lamine, dafa am ay làmb yoo xam, dafa am ay mbër yoo xam waruñu la daan si làmb. Carrière mbër nag laa wax de, xaw ma ndax di nga dégg fi may waxee wala doo dégg fi may waxee, kawe na si làmb nag quoi. Maanaam am na mbër yoo xam waruñu la daan ci sa carrière.
Boo waree nekk champion.
Waaw, te Yékini dafa waxoon benn wax bu am solo: champion nekkul da ngay daan tey, daanu suba, daanu, daanu, daanuwaat, ñëwaat daan. Loolu champion. Waaw, te man ñooñu fa ñuy waxee damay déggee foofu.
Ok, da nga leen di déglu.
Leen déglu bu baax.
Face to face bi, lan ngay nar a ñëwee ak lan ngay wax ay supporters am? Parce que sax sur invitation la. Mais xam naa du ñàkk am ñoo buroxlu pour ñëw. Lan ngay wax ci ñaari camp yi?
Waaw, loolu mënul ñàkk, parce que tey jii nii signature contrat Diop 2 ak Liss Ndiago, ku ko dégg foo mën a ne di bëggee Diop 2 wala ngay bëggee Liss Ndiago wala ngay def déplacement, dérangement pour ñëw, yaa ngi dégg. Man sama supporter dama leen sensibiliser ci non à la violence, ci fair play, ci yar ak teggin bi ñu xamee. Kenn mësuñoo xamee lu déranger, kenn mësuñoo xamee lu ñàkk fayda. Muy maanaam ñu déplacé wu ñëw, bu ñu ñëwee ci fair play, yar ak teggin, gunge seen mbër, seen mbër def signature contrat bu mucc ayib, ñu ñibbisiwaat ci jàmm ak salaam. Kenn bañ faa jël alalu jàmm, kenn bañ faa laal loo moomul, kenn bañ faa tooñ kenn. Man loolu laa leen di sensibiliser, te jàpp naa Liss Ndiago maa may xaalis, mooy may xaalis. Waaw, mënoon nañoo dund ba dee te duñ bëree. Kon bu ñu yàlla boolee rek, dañoo bokk wërsëg boo xamante ni ku nekk day jox sa morom. Waaw, di ñaanal jàmm bu baax Liss Ndiago, di ko ñaanal ay mbokkam, di ko ñaanal famille tamit aussi. Man tamit ma ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal sama supporter, ñu dem si jàmm ñun ñëpp. Ñu retour bi ñu bañ see dégg dara loo xamante ni lu négatif la. Xam nga, di ñaan tamit chauffeur si Ñu daw ndànk deux yi nga xamante ni ñoo ñëw ci signature contrat ba, ñu daw ndànk, parce que sëñ Fall daan wax ku daw ndànk rek dal ndànk.
Lu mu ci bañul?
Non, man Amul luñ ci bañul, bañu ma ko ci.
Combat bi.
Man làmb ji, yow Lamine, sama làmb bopp la. Yëmbal bëgg nañ ko trop, mais xam naa ne maa leen ko gën a bëgg.
Ama Dia nee na boo indiwul doole da lay ren.
Non, mais dëgg la wax. Ama Dia dëgg la wax. Njël mu toll ni man di bëree ñu naan man Lamine mosuma si meeku si làmb ñu ne ma indiwoo doole, mosul am.
Ah, mais parce que keroog da nga ñëw arène ba am kii Mbapat Fall Ndiaye bi, ñu bari naan Liss Ndiago kii. Diop de dafa jeex.
Mais danoo xamul, danoo xamul.
Waaw.
Man dama am ay coach, am staff di préparer sama làmb d'ici 6 mois ou 5 mois. Yaa ngi dégg, am ay préparateur physique. Yaa ngi dégg, kon man ñooñu laay déglu. Mais ñi ci ginnaaw, maanaam seen gis-gis rek la ñuy wax ak seen xalaat, am nañ ci droit, parce que ñi ay amateur lañ, ñi ay chroniqueur lañ. Mais man, au fond du cœur, man xam naa li may préparer ak li may liggéey ak samay mbokk. Mosuma ñëw si làmb ñu jëf moom, mosuma ñëw si làmb ñu Diop de entraîné wul. Mosul am.
Préparation ay étape la.
Waaw, ay étape la. Waaw, ay étape par étape la.
C'est vrai.
Te instant bi nii gëm naa ni Diop de commencé naa dugg si wàllum professionnalisme quoi. Ci wàllum sport. Te instant ci laa nekk, te am naa ay coach yu mucc ay coach yoo xamante ni mosuñ maa préparé combat mu ñëw ñu ne Diop de daa néew doole wala Diop de dañ ko jaay doole. Amul. Waaw, te man ci lance boobu laa nekk, te maa ngi ci bu baax a baax a baax.
Merci, kontaan naa ci yow.
Ok, merci beaucoup. Merci, jaajëf.